Bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur sama borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla tey julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu waa atub salaatu ala nabi, nu yóbbu islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci xikmata Cheikhul Xadim ci ndénkaane mi. Ñu fas yéene ànd ak yéen nag ci benn texte bu am solo boo xam ne sunu sëriñ Cheikhul Xadim radiyallahu anhu moo ko wax, te mooy: man araada al wusula ilallahi tabaraka wa taala wa araada an yattaxisa aqila turafiquhu wa tusayyihu wa takrimuhu fi sahaabi, falyataxis awamir Allahi jamil aqila turafiquhu ila aljannati allati wa'ida almuttaqun, wal yattaxis manahi Allahi aljalil a'daahu, fa inna man ittaxadaha a'daan fa innahu yanju min annaar allati waquduha annaasu wal hijaaratu. Muy wax ju am solo. Kon texte bi texte éducatif la bu mag ñeel Cheikh Ahmad Bamba, muy texte boo xam ne dafa boole xuwatul bayaan, force leeral, waaye ak xóotaayu yar ak suubu. Waaye nag texte bi yëpp li ko tax a jóg rek mooy lënkale nit ki ak boromam, maral la nit ki ak boromam, jaaree ko ci jëfe ndigalu Yàlla yi ak bàyyi tere yi. Mu tàmbalee ko ci man araada. Man, xam ngeen ne ismu shart am la, kon bépp nit, jaglewu ko kenn, waaye képp koo xam ne rek araada, namm na. Namm nag mooy nammeel gu dogu gu ànd ak pëseef ak jëf jëm ca la nga dogu, du ay mébét dong de. Kon ku bëgg a àgg ca Yàlla te jaar ca, te bëgg a jaar ca yoon walay may àgg ci Yàlla, al wusul mooy àgg ci Yàlla, àgg ca ngërmal Yàlla, jege Yàlla. Du jege du àggu makkaan yi, ndax Yàlla nekkul ci place, nekkul ci wet. Bu dee ci sufiyanki, al wusul mooy egg xol ci maqaamam maxrifa, ci maqaamam xam Yàlla ak bëgg Yàlla ak wettikoo Yàlla, ànd ak dappetu di jaa ci ànd ak dappetoog njaamu ilallahi. Kon jëm ci Yàlla mooy ngërëmal Yàlla, jege ko, yërmaandeem, xam ko ni ko sun borom waxe: wa anna ila rabbikal muntaha. Yàlla mi nga xam ne tabaaraka wa taala màgg na, aw yiwam bari na, sorent nag lépp luy manquement. Waaw, ku bëgg a dem ci Yàlla, bëgg a àgg ci Yàlla, wa araada an yattaxisa aqila, te namm nag te bëgg a ànd ak ay xarit. Al aqila jamxu la, pluriel la, jamxu xalil la, mooy xarit bi nga xam ne sa def nga ko ci sa biir xol. Al xullatu nag mooy njobaxtoluk martabay cofeel. Kon soo bëggee àgg ci Yàlla te bëgg am ay accompagnant dëgg dëgg yoo xam dañ lay jëriñ àddina ak alaxira, tànnal kon nag ci ñor ñi ngay àndal. Turaafiquhu, xarit boo xam day ànd ak yow ci mboolem état bu yoon wi. Xam nga jëf ju baax ji mooy ay àndandoo dëgg-dëgg ñeel jaam bi ci dundam ak ci bàmmeelam ak ëllëg buy dekki. Watu sayhu mooy xarit yi lay gunge ci tukk bi. Kon ndeke jëf yu baax yi ay xarit la yooy àndal booy faatu. Sa alal nag, sa daraja du ànd ak yow de, waaye sa jëf rek mooy ànd ak yow. Yawma laa yanfahu maalun wala banuuna illa man ata Allah bi qalbin salim. Waaye wa tukrimuhu fi siham, xarit yoo xam ne dañuy ànd ak yow di la teral ci bi ngay dem ci yoon wi. Bépp topp Yàlla, yawmal qiyaam day soppali ko leer ak yërmande ak mbégte. Mu ne ku bëgg lii nag, fal yattaxis awamirallahi aljamil aqilla, na jàpp nag, na téye ndigalu Yàlla yi, def ko ay xarit, def ko ay soppe, def ko ay accompagnant. Gis nga ndigalu Yàlla yi fii Seexul Xadim da koo def fii, da ci indi ajmalul istiaaraat, istiaara ab bu rafet. Ndigalu Yàlla yi la def mu mel ne ay jëmm yooyu bëgganteel tey ànd ak moom.
Ndigalu Yàlla lu mel ne julli, lu mel ne koor, lu mel ne natt asaka, lu mel ne haj Màkka, lu mel ne tudd Yàlla, lu mel ne sàkku sa ngërëmal ñaari waajur, lu mel ne dëggu, lu mel ne kóoluteef, lu mel ne rafet jikko, sàkku xam-xam, sant Yàlla, rafetal jëm ci mbindeef yi, yii yëpp day mujj doon ay xarit. Lu tax sëriñ bi melal ko ci aljamil ne yu rafet yi? Ndax dafa rafet ci jëmmam, rafet ci jeexitalam, rafet ci tiyaabaam, rafet ci jikkoom, rafet ci ak mujjam. Kon aqillaa turafiquhu ila, na jàpp loolu muy ay xarit yu koy gunge ba àjjana. Alquran nee na al aqillaau yawma isin baaduhum li baadin aduwwun ila al muttaqin. Bu ëllëgee yawmal qiyaam bari na ñoo xam ne dañoo xarite woon te ay noon la ñuy doon. Ñay mucc ci lool rek mooy ña ragal Yàlla. Ña xarite woon ci ragal Yàlla, ñoom ay xarit lañuy doon continuellement. Kon Sëriñ Tuubaa daa def ci texte bi topp Yàlla ak jëfe ndigalu sunu borom yi muy xarit yoo xam ne nii du war mukk mukk mukk. Ñeenteel bi nag, wal yattaxis manaahi aljalil aada, na jàpp nag tere Yàlla yi muy ay noonam. Almanaahi jamhu manhi la, lépp lu Yàlla tere, bokkaale, wax lu amul, jëw, lekk riba, njaalo, tooñ, iñaan, rëy, xàqi ñaari waajur, wor, yépp ci Yàlla tere la. Lu tax mu tuddee ko aada? Ngir moom dafay màbb gëm Yàlla, ngir moom bakkaar yi dafay yàq xol, ngir bakkaar yi day tax doo mën a jege Yàlla, ngir bakkaar yi day womate jëme ci sawara. Kon dëgg dëgg noon du nit de, waaye noon dëgg dëgg mooy Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na fa inna man ittaqasa ahda, ku jàppee mooy Yàlla, ku ba jàppee mooy Yàlla muy ay noonam, jihaat ak bakkanam ci bàyyi ko, noono ko te du maslaak moom, kooku dana mucc. Kon moo tax ci tasawuf ñu ne dëddu àddina du bañ, du nga bañ àddina ci jëmmam, waaye bëgg àddina mooy nga noonu lépp luy dox sa digganteeg sa borom. Mu ne fa innahu yanju mina naari, ku def lii mooy jàpp ndigal, mooy tere Yàlla def ko noon, kooku dana mucc ci sawara, dana mucc ci mbugal, dana am ngërëmal Yàlla. Kon Seexul Xadim dafa lënkale mucc ci ñaari sabab yi. Mucc daal ku ko bëgg na def fixlul maamuraat, li Yàlla digg na ko def. Ku bëgg a mucc na bàyyi la Yàlla tere, mooy tarkul manhiyaat. Kon amul ñetteel, ñaar yii mooy yi tax a mucc: jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Mu ne kon dana mucc ci sawar sa nga xam ne waxooduha naasu wal hijaara, sawar soo xam ne ni nit ak sawar ak ay xeer ñoo koy taal. Loolu nag da ko def iqtibaas ci fattaqoon naaralati waquuduha naasu wal hijaara. Alquran la, na ngeen ragal sawara bi nga xam ne nit ak ay montagne ak ay xeer ñoo koy taal. Lii dafay tekk na Seexul Xadim ay dénkaaneem, ay orientation da koy tabax ci alquranul karim. Kon boo jàngatee texte bii ci wàllu suufiyanke, Sëriñ Tuubaa dafay traceel ki soobu jëm ci Yàlla, ki bëgg àgg ci Yàlla, ñaari fondement yu mag. Mooy nga fexe ba jël topp Yàlla, jël ndigalu Yàlla yi def ko ay xarit, bañ mujj doon sa soppe, mujj doon sa xaada. Nga noonook mooy Yàlla ba mujj sa xol di daw mooy Yàlla. Kon yoon wi jëme ci Yàlla du ay woote, du ay campagne, waaye woo yoon wi jëm ci Yàlla mi ngi nekk, mi ngi ci xusnul imtisaal la, te mooy rafetal topp Yàlla. Kon murit bi, sëriñ baa ngi koy jàngal mu sensé ak xaritoo, te mu xam ne dëgg-dëgg xaritam dëgg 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 bu mu dul tàqali ko àddina ak àllaaxira mooy ay jëfam ju baax. Noonam yi ci gën a garaaw mooy bàkkaar ak bànneex. Ku jàpp topp Yàlla, jëfe ndigal yi ñuy say xarit, su boobaa jëf lu baax dana yomb ci yow. Ku noonook mooy Yàlla, bàyyi mooy Yàlla, dana yomb ci yow. Ci wàllu pas-pas, texte bi dafay feddali ne mucc ñu ngi koy amee ci topp Yàlla ak moytaniku bàkkaar yi, ànd ak gëm Yàlla, gëm ne gindee ko tawfeex la, ngëneelu sunu borom la. Kon texte bi texte bu am solo la, mënees na koo tënk daal ci ne Sëñ Tuubaa dafa résumé méthode ngirum soobu jëm ci Yàlla, mooy defal topp Yàlla muy sa soppe, ndigalu Yàlla yi def ko muy sa xarit dëgg dëgg dëgg, Nga def li Yàlla tere musa noon dëgg dëgg dëgg. Soo ko defee da nga mucc, ndax topp Yàlla dalay wommat ànd ak yow ba àjjana. Ah, mooy Yàlla yi nga noonool day tax nga sori sawara. Kon texte bi texte la boo xam ni ngir la ci éducation ci wàllu ruux bu am solo ci école Cheikhul Khadim. Dafay boole pas-pas bu mucc ayib, jaamu Yàlla gu dëggu, jihaat ak sa bakkan, roy Alxuraan ak sunna ba am ngërëmal Yàlla, ba am ajjana. Kon maa ngi dog ngant, jeexlu maa ngi yow ci texte bi. Beneen yoon danaa gën a ñëw ñu gën a xóotal ci texte bi, damay bañ mu gudd moo tax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.